Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, fépp fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, waaye itam di leen dalalaat ak jàmm ci màggalu Porokhane édition 2015 bi nga xam ne ñu ngi fii ci Porokhane di leen ko toppal. Comme ni ngeen ko xamee nag, gis ngeen li nga xam ne moom moo jiitu ci li jëm ci arrivée pèlerin yi ak leneen li nga xam ne moom moo di exposition bi nga xam ne jotoon nañ leen ko wan. Tey jii nag ci bisu màggal gi nag ci lañ daal di fas yéene def li nga xam ne moo di ziar bi ci barabu soxna si. Gis ngeen tam rang bu gudd bi nga xamante ne nii am na fii, daanaka mën nañ ñi sax góor ñi ñoo gën a bëri ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi. Rang bi nga xam ne moom moo jógee fii ci barab bi dafa dem ba taqaloog rang bi nga xam ne moom moo jëm ci teen bi nga xam ne ci la soxna si doon liggéey. Loolu nag nekk liggéey boo xam ne nii liggéeyu bu sakkan la, boo xam ne nii liggéey yàlla rek moom moo mel nii nga xam ne da nga koy def téeméeri téeméeri at ci ginnaaw ñëwaat mu mel ne liggéey boobu tey nga ko doon def ngir dund gi nga xam ne nii soxna Jaara dund na ko, doon ko liggéeyal boromam, waaye doon ko liggéeyal borom këram, barkeel gi nga xam ne nii barkeel na. Balaa ñu dugg nag ci ziyaar yi ak laaj mbokku taalibe yi li nga xam ne moom mooy seen ay yëg-yëg ci bis bu mel nii, dañuy daal di ubbee li nga xam ne moom moo di xasida ni comme jotaayu murid yëpp, fas yéene ci ànd ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Moustapha Fall, mu fas yéene ñu nag barkeelu nag tuuti ci xasida rek, su ko defee ñu doog a dugg ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi ci ziyaar yeeg yu mel noonu. Kon sëñ Moustapha, laataa loolu ñu nuyu la, nga wax ñu tuuti say ay yëg-yëg ci bis bi ba pare nga doog a ñëw ak ñun ci barkeelu bi nga fas yéene def. Ñu ngi lay
Waaw, xanaa mbég rek, maanaam teew fi teew boo xam ne teew yéene la, ndax maanaam boo xoolee ñun murid moom Sëriñ Tuubaa rek lañ yaakaar, te Sëriñ Tuubaa tamit ki nga xam ne moo ñu ko andil muy Soxna Jaara, moo tax maanaam yëg-yëg bu ñuy am tamit maanaam nekkul loo xam ne dañ koy mën a wax kenn, ndax Soxna Jaara moom mooy lépp, ndax moo ñu andil ki nga xam ne moom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira. Yëg-yëg boobu daal lañ si am.
Nga fas yéene barkeelu ci rajas tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy ci xasida yi, barkeelu ci ñu ubbee ko li nga xam ne moo di liggéey bi ndax mu gën a barkeel, ñu bàyyi la nga kii.
Incha allah. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yaqulu ahmadul mufawwidu ila ilahihi al amra wa yartajil ila. Yaqulu ahmadul mufawwidu ila ilahihi al amra wa yartajil ila. Yaqulu ahmadul mufawwidu ila ilahihi al amra wa yartajil ila. Hamdan li rabbina al mujibi dahi, musalliyan ala rasuli dahi, wali wa sahbi al kirami ma safira raxibu bil marami. Wa ba'du fadduha lil falahi yufdi walin najati wassalai. Bisarti al-ikhlasi ma tawassuli bil fudalai salihin al-kummali. Qala al-imam shaykhuna al-Ghazali: la zala zaril wani indal wali, faman yurid naylal khadal khaji huna wa fi khadin bila siraj, falyatawassal bi asami man jara tafdiluhum ala shiwahum fil wara, wa hum min ar-rusuli ulul azmi wa asratul ashabi ulul fahmi وراسخون في العلوم خلهم أربعة هم الرسول منهم ومنهم سبتا والأولاد وممل خايهم الزهاد وفقراء صحبي والفرسان لدين الإسلام كما أبانوا والفقهاء ثم أزواج دهددا ومنهم الدال أئمة الهدى منهم ملائكته المقربون أذكرهم توسلا فيوصلون مبدأ الخيرات. يا ربنا بجاه خير الخلق سيدنا محمد الزلاق ثم بنوح وبإبراهيم عن الخليل القاسي العليم وبكليمك السفي موسى ثم برويك الحفيف عيسى كل وليا ونسيرا أبدا وعافني ونجني من الردى. يا ربنا بحرمة الصديق وحرمة الفاروق ذي التوفيق ثم بعثمان أخي النورين وبعلي الوالد السبتين ثم بطلحة وبزبير ثم بسعد وسعيد الخير وبابن عوف عابد الرحمن ما أبي عبيدة المنيب ذي الورى هب لي جميع من لبي ونجني من دار دارين يا سلمنني. يا ربنا بجاه نجل عباس وجاه نجل عمر المفتي الناس وبابن مسعود وجاه ابن سلام هب لي سلامة وحفظا يا سلام. يا ربنا بحرمة العباس وحمزة أمي رئيس الناس هب لي تفضلا قبول الأمل وعزما بسرى يوم الوجل. يا ربنا بالحسن المصرف وبالحسين سبتي الذي استفي هب لي رداك هاهنا وحبا ثم هناك وهدى وخربا. يا ربنا بالقاسم المعذب وخرمة التاير ثم طيبي ثم بإبراهيم ثم بالبتول وبرقية بنية الرسول ثم بزينب وأم كلثوم مني يعرج كل وصف مذموم. يا ربنا بحرمة ابن عامر أني أويس القرني صابر. يا ربنا بحرمة ابن عامر أهني أويس القرني صابر. ثم بجاي خرم وجاي مسروخ المكرم الأواي وبالربي وبجاي الأسود ابن يزيد الفايخ الممجد بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني والحسن البصير قبل التقى والتقني المكر وابلي ارتقاء وبأبي هريرة في الدلال وبصهيب وبخرمة بلال وبأبي درداء والمقداد وخالد وبالزبير الهادي وبالخليفتين سيدي عمر وسيدي علي ندب الأبر هب لي وقايتك بالعناية والأمن والتوفيق والولاية والنصر والتأييد وتمكينا والصدق والإسمة واليقين. يا ربنا بجاه سيد الكريم وخروة والقاسم الجميل العلوم وسيدي خارجة وبأبي بكر وعبد الله ذي التأدب وبعبيد الله ذي المناخب وبسليمان أقل المواهب قلنا إليك واجنبن كلنا سوءا وبوسا وردا يا ربنا. ثم بأربع من الأزواج كن خاديا لنا جميع الحاج بحفصة الميمونة وزينب خديجة عائشة لسجبي وبالأئمة بمالك العلي وصافي وأحمد بن حنبلي وبأبي حنيفة ربي اهدنا إلى صراط المستقيم وخنا. يا ربنا بحرمة المقربين من الملائكة جبريل الأمين وسايب الأمتار ميكائيل ثم إسرافيل عزرائيل عليهم الصلاة منك بدا وعنهم منك رضا مسرمدا. أجب توسلي بدفع ما يدر عنا سريعا وبجلب ما يسر وصار سيوف الخار يا ذا النصر على الذي يقصدنا بدر ورد جميع كيدي إليه واجعل جميع مكري عليه وكن معينا يا معين كل من يعيننا على الأمور في الزمن واصرف عقول من أرادوا درنا قبل وصولهم إلينا ربنا. وسليا مع سلام مرتفع على الذي أنواره لا ينختم والآل والأصحاب أهل النصر ما دمت ربا للورى ذا الخاري والآل والأصحاب أهل النصر ما دمت ربا للورى ذا الخاري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addiya Maam Jaara.
Waaw, yéegi bi ñu ci am xanaa di ci sant Serigne Touba rek, xam ne lépp moom moo ko waral. Waaw, moom daal mbir mi daal nañ xam ne lépp Serigne Touba la, ñu ngi koy delloo Serigne Touba rek. Waaw, loolu yëgee moom.
Gisee liggéeyu soxna si tey ak tey mbooloo mu takk mi nga xam ne ñoo fi teew chaque année, màggal gi di gën di gën di yokk.
Waaw, loolu moom tur nañ ci di ko wax ndax xam-xam boobu amuñu ko, moo tax ma ne lépp dañ koy delloo Serigne Touba rek.
Ah, ñun ñëpp bég nañ, taalibe yëpp bég nañ, muy góor di jigéen. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu teewe ci ay déwén yu bari, Yàlla dolli xéwal gi, dolli man gi, barke Borom Tuubaa.
Ziar bi ni nga ko gisee ni mu xatee, rang bi presque gudduma ba.
Loolu laa wax, dama ni sama xarit bi ma àndal, nee naa ko man mbooloo mi musuma koo gis. Loolu laa ko man 10 at ak nangam ak ni ma fiy ñëw, waaye man mbooloo mel ni tey laa ko mas a gis fii ci Porokhane.
Ak yokkute gi dëkk bi yokku tamit, nga xam ne presque léegi kër yi dafa dem ba bëgg a egg Nioro.
Waaw, loolu moom sëñ Touba moo mel noonu, amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am, lépp ci kanam la jëm, day gën a dem kanam rek incha allah rabbi.
Nu ma ko gisee moo di moom wóor na ma ne rek soxna Jaara moom nun ñëpp war na dañu ci roy, nun góor ñi sax nga di ma wax yéen jigéen ñi, yéen jigéen ñi la loolu yéen a ci war a roy, waaye nun ñii déedéet. Jigéen ju fi ñëw ju ne war ngaa roy ci maam Jaara. Nun man maa ngi ci 73 at fi mu ne, 73. Bon dundu googu xanaa yéen la ñu wax, waaye nun danoo weesu foofu, dañ fee weesu.
Ñun jigéen ñi nan lañu war a def ba roy?
Lu ngeen war a def xam ngeen ko de, yéen a mën a doggu ne dinañu am ku mel ni maam Jaara wala dinañu am ku mel ni Sëñ Tuubaa wala ku ci topp, ndax jigéen moo mën a taxaw ñu di ko maye, di ko maye mu taxaw ne danaa am lu atte, danaa am ab sëriñ wala danaa am buur wala danaa am na ma dal. Xam nga na ma dal?
Déedéet.
Xamoo ko?
Déedéet, xaw ma.
Laajal kii am na ma dal, xëj na am na ko.
Ah, mooy takk der wala?
Déedéet.
Lan la ko?
Su doon takk der kay ma boole ci saa bopp. Ab nama dal moo di ab sëriñ moom xam nga baax na, buur xam nga moom ci boppam moom baax na, ab sëriñ lépp ak loo su la xasee bëgg jeex na, buur bu la xasee bëgg jeex na. Ab nama dal mooy ñooñu nga xam ne ñeenta leen di yen, kenn ki yenu kooku xam nga amut solo. Yéen jigéen ñi ci loolu ngeen war a nekk daal, ci ngeen war a sukkandiku. Waaye nun ñii nag ay taalibe murit saadeex la nu bëgg a nekk.
Jërëjëf, merci, jërëjëf.
Te Cheikh Saliou ci boppam dafa wax ne, waxoon na ne murit bépp boo xam ne doon na murit saadeex na borom ngërëmal Yàlla la.
Kooku ku mu gërëm, kooku ku mu gërëm rek jeex na. Xam nga loolu? Waaw, loolu xaj na da ngeen a bëgg lu ngeen sotti ëllëg.
Fii moom heure boo fi ñëwee da ngay gis ne wax dëgg yàlla lu mucc ayib la daal. Ñun daal xam nañu Sëñ Tuubaa amul morom. Sëñ Tuubaa amul morom.
Yow xam nañ la da ngeen fi daan ñëw def ay journée de consultation gratuite ak yu mel noonu. Est-ce que màggal gi tamit noonu ngeen ci ñëwee?
Waaw. Noonu la ñuy def, waaw, parce que hôpital ñëwaat na, andi na équipe am. Ñu ngi nekk ci poste de santé bi pour le moment, foofu lañ nekk di liggéey. Incha allah noonu lañ ko fas yéene def fii ba suba ñu soog a ñibbi, te chaque année tamit noonu lañ ko fas yéene def.
Ziar bi ni mu xatee nii nga xam toute la journée doo mën a fexe ba dugg si biir barab bi, loolu yow lan la lay def?
Ah, ta loolu kay ku ne xam na ko, Serigne Touba moom ak lu bokk ci moom seen it amul tànk gannaaw, tànk kanam rek. Chaque année day gën di xat. Loolu moom booy boo ñu ko sóoraale, chaque année day gën di xat, day gën di.
Yan ñaan nga fi ñaan?
Ah, lépp rek yàlla faj aajo yëpp, Sénégal jëm kanam.
Ah, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mohamed Diarra.
Ñaata yoon a ngi nii ngay ñëw Porokhane?
Waaw, daanaka màggal bu jot ñu teew ah.
Fan ngay jógee?
Ñu ngi jógee Kaolack.
Yow kon sori woo?
Non, soriwuma trop trop quoi.
Naka ngeen di dundee kaw màggal gi foofu ci Kaolack, nga xam ne yoon bi sooy ñëw dañ lay jox ay añ, ñii di la jox ay ndox, loolu naka la?
Loolu moom dañ ciy sant yàlla bu wér a wér, ndax dañuy fay bor bi rek, ndax bu ñu jógee Kaolack di jëm Touba, mën nañ ne Diourbel ba Touba li loolu la ñuy defal daal. Boo xoolee sax ñu ngi xaw a gontu ñëw nii, si loolu lañ nekkoon. Moom moo tax dañoo def loolu ba pare gontu ñëw bëgg a ziar si, ñaan suñu borom daal luñ mën ren ni mën ko déwén, di ñaanal jullit yëpp daal ñu yàgg di teew si màggal gi.
Yéen ñii nag soxna see dëkk daanaka chaque année ci màggal gi ngeen bokk, presque yéen a koy organiser ba mu agsi ba fii.
Waaw.
Yokkute gi muy yokk chaque année noonu, yéen na lan la leen di def en tant que koo xam ne presque ci région bi nga nekk?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax, ndax moom mbirum sëñ bi daal laay wax sax ak soxna, lépp luñ ci waaye def ren rek déwén nga gis lu yokkute quoi. Loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax baax, lépp luñ ciy def rek at bu jot dañuy gis muy yokk, te ñu ngi ciy sant yàlla bu wér.
Yéen daayira Kaolack yi noonu naka ngeen di fexe ba collecté fonds yi ngeen di toggee añ yeeg ndox yi ngeen di jox nit yi bu ñuy ñëw si yoon bi?
Waaw, loolu yëpp si waxtaan la rek, waxtaan la rek, ndax bu fekkee daayira bu nekk nga sasu, xam nga ku nekk ak sa doole daal fa mu toll nga ñëw dugal ci biir, maanaam ak mboolem julli yi ciy jàpp, xam nga bu ko defee daal, bu yàlla defee daal màggal gi bu ñëwee daal lépp lu ci waaye am rek dañ koy def, ndax lépp danañ ciy def sax ba si bés bi sax dañ ciy dolliwaat di ki def. Waaw, loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Liisun.
Fan nga jógee ñëw màggal si?
Jurbel.
Naka nga gisee màggalu Porokhane en tant que jigéen?
Ah, neex na moom, neex na wax dëgg fa yàlla. Buñ sañoon chaque année ñu ñëw di ko fekkee. Waaw.
Rang bi ni mu guddee nii, def nga say ziar ba pare yow?
Waaw, def naa sama ziar ba pare.
À part fii fan ngay ziare waat?
Waaw, fii rek fu ñuy ziare waat rek. Waaw.
Teen mbaak yooyu.
Waaw. Waaw, baax na.
Soxna si ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Noo tudd?
Maam Dumbe Ndiaye.
Ñaata at ak nii yaa ngi màggal si?
Ah, bari na nag moom.
Neex rek, neex rek. Waaw, ndax lu baax du yomb. Te ba ko soxna si booba dafa métti woon. Moo tax ñun fi ne ca rang ba lañ jëm, fas yéene rang siyaar si ko.
Ah, rangaat dem si teen ba.
Ca rang ba lañ jëm, fas yéene rang siyaar ko.
Yéen daayira ngeen fi andi wala da ngeen?
Daayira lañ fi indi, waaw. Ñun ñoo nga jógee ba Ngaay Mexe. Waa Ngaay lañu.
Chaque année da ngeen di ñëw def màggal.
Chaque année dañuy ñëw ci màggal ndax soxna si jaral nañu ko, jaral ko ëpp.
Ok, jërëjëf.
Yàlla daje déwén.
Amin amin.
Bëgg Maam Jaara rek jaral nañu ko. Maam Jaara jaral nañu lu ne, luñ fi daj lu ne rek Maam Jaara jaral nañu ko. Bëgg ko rek dem ba jeex rek. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Maa ngi leen di fay.
Dafa mel na nga xaw a sonn ci buuxante bi.
Sonn naa trop trop, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi sant yàlla bu baax. Tey ñaan yàlla, yal nañ ko teewe ay at yu baree baree bare. Tey ñaan yàlla Maam Jaar, yal na yàlla taas ñu ci barkeem. Waaw, lii mu am yal nañ ko am ñun jigéen ñëpp.
Man soxna ñaaña maa dëkk Ndar. Ñun Ndar la ñu dëkk.
Da ngeen andi daayira wala?
Waaw, déedéet, indiwuñu daayira. Waaye chaque année dañuy ñëw.
Mais chaque année da ngeen di ñëw.
Kër Madické la noo dal, kër Madické ñaa. Waaye sant rek.
Dafa mel ne bi nga ziyaare ba génn sonn nga, kol gi xaw a tasaaroo.
Sonn naa, waa soxna Jaara moo mel noonu rek. Xër rek, taalibe bu ne da ngay xër rek. Yal nañ ci am lu kawe suñu njort, yal nañu soxna Jaara nangul. Jër
Après boo jógee fii ci ban kii ngay demaat, ban ziyaar?
damay dem ziar fii ci kër sëñ Abdou Khadre, ci laay dem ziar. Xam nga murid moom du doyal. Sant yàlla rek. Yal nañu soxna Jaara nangul.
Jërëjëf, merci.
Te ngeen yàgg fi rek te wér.
Amin, jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon lii moom moo nekkoon liñ leen doon jëlal fii ci barabu soxna si. Mu nekk soxna su màgg su nga xamante ne nii yaakaar naa ni histoire am ak jalooreem ak jëfam yu baax Umbatul kenn ba tax mu am bis bu màgg bu toll nii nga xam ne ay junni junni nit ñoom ñoo fi ñëw ngir barkeelu, waaye tam ngir ziar, def seen ay ñaan fii nga xam ne fi la ñu ko def ngir rek Yàlla suñu borom mën na nangu li nga xam ne moom moo di ñaan yi nga xam ne moom lañ fi def. Ñëpp yëpp yëpp ñaan ñi nga xam ne nag taalibe def nañ ko, ñi ngi ñaan suñu borom nangu ko. Di leen gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel. Képp koo xam ne mënul ñëw, ñu ngi lay ziaraale ci bërëb bu sell bi. Di leen di daje beneen yoon ci yeneen bërëb bu ziyaarukaay. Jërë ngeen jëf.